Mu ngi doon ci tolluwaayu réew mi, dinañ ci def taxaw seetlu bu baax a baax. On rappelle qu'il est le PCA de Sogepa. Dinañ ci def taxaw seetlu lan mooy Sogepa, ci lan la nekk jamono ji sous l'ère Diomaye. Dinañ ci waxtaan, loolu mënta ñàkk. Donc la gazelle du projet, Adjaratou Ngoné Saliou.
Oui, bonsoir madame Diadio, vous allez bien?
Oui, bonsoir ma belle.
Ah, par hasard, tu n'as pas porté du sombi?
Je pense que bëggoon naa ko, mais je vais demander un peu de cuuca mbaay, sinon ça risque de faire du weextaal, te loolu day andi problème.
Gan gi dama koy rus, bàyyi ma yow.
Waaw, nañ yor wuy ma, yaa ma yëngal ay ci Ngoné, maa ngi lay nuyu.
Kanam bàyyi ñu yow, bien que mënuñu ko, mais bàyyi ñu yow ba ci kanam.
On va essayer.
On va essayer daal. D'accord, ça va. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu maître, di la dalal ci plateau bi. Tey am nañu honneur dalal ci plateau bi, di nuyu Pape Ousmane.
Faye.
Di la ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Foog naa ne démb fàtte wala ñu ci ñaan.
Mukk ci àddina. Waaw.
Ñu ngi leen di ziar, di ziar Cheikh Bamba Insa. Salma daf maa yónni ci moom.
Aha, macha Allah.
Daf maa yónni ci moom, nee na. Mu ngi koy ziar. Gis na yóbbante yi. Gis na ñaan yi. Ñun tam ñu ngi koy ziar, di ziar mbokku taalibe yépp. Di leen ñaanal lépp loo xam ne ñaan ngeen ko démb ci guddi gi. Moo xam fu ñu ko mën a ñaane, yal na ko Yàlla def ci askanu Sénégal, waaye yal na ko Yàlla joxaale Diomaye ak Sonko.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ñoom buñ ci jotee rek dinañ ko wasaare.
Buñ ko jotee dinañ ko wasaare, parce que ñoom ñoo nekk ci bopp bi. Di nuyu internautes yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun duñu seetaan. Ami Aïdara depuis Côte d'Ivoire, suñu fidèle internaute la fi ñu seetaan. Ami Aïdara depuis Suisse, madame Fall bu Transair ak waa PIS. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa États-Unis. Te ñoom laa beral nuyoo, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Mi ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu bu baax suñu soppe yooyu. Pa Ousmane, yow itamit sañ seeti nga de, sama gars yi neexoo leen deret de.
Ñu ci ginnaaw.
Tey bleu day laay Moom ngay dalal, waaw.
Laay dalal quoi.
Gis naa bleu bi.
Moom suñu soppe la te dañoo yàgg. Waaw, maître ndeysaan, mi fàttaliku bi muy soog a déclaré candidature am, je pense su ma juum c'était en 2019. Waaw, moo njëkkoon nekk suñu daje. Fekk boobu maa ngi woon ci beneen côté bi fële ca DTV. Waaw, muy soog a ñëw fraîchement ci langue politique bi, su ma ko mënee waxee noonu. Ak ay idées novatrices, bokkoon ci cette jeunesse yi ne woon il fallait que liy dox nii depuis 60 ñu jëlee ko fi. Moo tax bettu ma bi ma gisee mu mel ne am na convergence de vue ak ñi fi nekk. Ba tey ñu ànd di liggéey. Donc lu mu yàgg a prôné la ci ñi ko doon topp en tout cas jamono jooju ci ay déclaration. Moo tax ak moom day am solo suñuy waxtaan. Ndax lu ne rek day utal, da koy utal lay. Moo tax ngoone sànq off the record mi ngi naan tey moom maître am na yu bëri yoo xam te ne ci ay dossiers. Faaw mu ñëw ci leeral ko, ma ne ko looloo ko indi.
Loolu am na solo lool sax.
Donc ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko dalal, di ko tatagal ci jotaay bi. Nuyu la aussi madame Diadio. Vraiment kontaan àndaata yow ci jotaay bi, nuyu monsieur. Ah, fa mu nekk xam naa yàggatul mu ndogu de.
Kilifa gi waa léegi ndogu jot foofu.
Xam naa la léegi ndogu jot fa de ah.
Waaw, moom muñ rek léegi.
Ndogul naa ko.
Ndogu ah.
Mu ne neen nogul na ko.
Monsieur Diop it maa ngi koy nuyu.
Ndogul naa ko ndaxte Sucria seen kii bi dafa am yu ma yónnee woon ne ma pour monsieur Diop la ak monsieur Diadio. Comme que monsieur Diadio nekk fi, madame Diop mu ngi fi. Xam naa dama ci mujjee teg loxo rek incha Allah.
Waa Sucria kenn du ñoom de ah.
Sucria kay.
Nga teraanga ji ñu def nii.
Waaw, lii nii.
Ah, def ci ay tubaar
Tuutiwul benn yoon.
Tuutiwul kay, macha Allah.
Ñun ñu waroon leen décorer, ñoom ñu mujj décorer ñi baax yi ñuy indil.
Xam nga lebal ma moo ko njëkkee nag, lebal
waaw, lebal ma tamit, waaw, lebal ma aussi.
Lebal ma.
Wax dëgg neex Yàlla.
Def na application bi sama téléphone sax na dafa am yoo xam dama koo bëgg.
Ah, da nga ko bëgg. Waaw, ñoom ñu leen di gërëm suñu partenaires yu baax yooyu nga xamante ne non seulement dañu am ci ñun confiance, mais am yéene.
Macha Allah.
Ah, liggéey ak ñun, te loolu dafa am solo. Donc ñuy gërëm bu baax Sucria, gërëm bu baax lebal ma. Ah, gërëm aussi waa Touba Ameublement. Nga xamante ne ñoom it xarañ lool ci li ñuy def. Gërëm aussi ah j'adore.
J'adore.
Ah, moo xam ceeb beeg diwlin beeg suukar si.
Ceeb bi mën na sombi. Ceebu Zador.
Ceeb dañ koy sombi.
Laaga ma aj ndax ceebu Zador mën na sombi.
Nañ ko jéem a essayé, suukaree ko suukaru J'adore, bu ñu neexee
def ci Sucria. Xam nga man sama bàjjen Sucria lay utiliser, su ma defee sombi defal ko Sucria. Ñun ñu def suukar Zador. Def ceeb bu Zador.
Loolu neex a ngi noonu.
Plat la pour Korité bi de.
Ñun de xamoon nañu sombi gerte ba tey nag.
Sombi mboq am na, sombi dugub am na. Sombi dugub c'est très bon, mais sombi bu weex tàll. C'est que nit da ngay mën gan.
Dëgg la de.
Man nit soo ñëwee sama kër, ma jëlee sombi sax naa ko def, mais waaye jël sombi bu weex tàll jox ko nit.
Boo ko joxul sombi yaa ngi koy jox.
Man loolu nag nekk naa ba ci kanamu Yàlla.
Loolu tam problème la de.
Met Maître, ba su ma ñëwoon sa kër nga jox ma sombi bu weex tàll, su ma génnee efface sa numéro. Man sombi balaa neex am meew wala dege.
Ëpp naa def.
Sombi bu weex tàll nga jël jox ko ni loolu kay ma bu fi ñëwati. Kooku bu effacé sa numéro téléphone, ça veut dire que am na motif.
Kuy def loolu, kuy def loolu?
Ah, seen waa ji kenn ko sañ de, bu joxe bañ a dugub du maye dugub.
Mu ngoog.
Du maye sombi moom kañ la mayee nii?
Doy na waar de.
Mais loolu mooy consommer local.
Ah, mais sombi bu weex tàll, maître.
Hein?
Sombi kañ xanaa nag dañ ci def tuuti meew. Wala nga jël pëndaxu meew bi wala nga coloré ko ba meew bu weex tàll nga jox ko
Xaw ko coloré tuuti.
Mais non, sombi bu weex dañ ko daan def.
kilifa.
Ah, ma loo ci gis.
Paccal ci lingom.
Non, mais bee bu amoon lingom.
Weex tàll.
Bu amoon lingom.
Limon yooyu sax, est-ce que am na ci?
Ah, si.
Ma ne bu fekkoon am na lingom Salma, monsieur bi doon wax dina ne sombi bi dafa am lingom.
yàgg nañ ko jëfandikoo.
Waaw.
Mais sombi bu weex tàll mu ngi mel ni ñànkatang bu amul soos.
Waaw, dëgg la.
Loolu baaxul. Da ngay mën sa nit.
Moo tax ma ciy laaj Tuuti mbaay boo ko ci defee dina xaw a tane tuuti sax.
Mais nit da ngay mën sa nit.
Waaw.
Gis nga, nit da ngay mën sa nit. Nit bu bàyyee këram ñëw ci yow, boo ko defaree sombi bu mu weex na jaune.
Ma ne Ngoné.
Waaw.
Maa ngi woon ci partenaires yi. May kan moo desoon?
Ñu ngi woon ci sucré yaa moom la ñu war a sucré sombi si di.
Ay waay, yi demee. Waaw, ñu gërëm leen, gërëm waa Famak aussi.
Waaw, Famak.
Pape, man li may wax nii, xam nga nag man dama sérieuse ba su ma waxee dara.
Non, si.
Yéen da ngeen di foog damay toog, mais li ma wax dëgg la de.
Non, li ngay wax nag am na solo de.
Maanaam dama xam ne doo wax dara rek pour dara rek.
Non, ba ma ko déggee, commissaire Keita wax ne dafa dem ci Ousmane Sonko mu jox ko sombi bu weex tàll, sama yaram moo daw. Parce que sombi bu weex tàll kenn ko jox nit, surtout mag.
Dëgg la.
Xanaa def ci tuuti soow.
Analyse bu am solo nga def.
Ah, mi ngi mel ni caakiri sans soow.
Waaw.
Dinañ ci bàyyi xel.
Mais il faut mu delluwaat, xam naa dafa bëgg ñëwaat loolu pour.
Waaw. Numéro bi da koo effacé nag.
Sonko woowaat Mën nañ ko ko jox.
Loolu comme à tout moment mën na ci jotaat.
Bu amee jox ko ko.
Mën naa nekk waa eggale. Yaa ngi woon Famak.
Ziar soppe yëpp, waaw, nuyu naa Famak, ziar ñi ñuy bàyyi xel jamono ji.
Sëñ Keita.
Ah, soppe yëpp. Mais ziar aussi, comme ni ngeen ko waxee léegi, suñu sëriñ Cheikh Mamour Insa, di ko ziar, di ko wax ni kontaan nañ torop démb ci jotaay bi am solo bi nga xam te ne def nañ ko ci Laylatul Qadr bi.
Macha Allah, Diop.
Ah, njaboot gi vraiment ñëw wuyu si ko, soppe yeeg am di jàmm yi, Cheikh Matala teewal leen fa.
Macha Allah.
Teewal nañu, macha Allah.
Macha Allah ah.
Ami un an.
Waaw, ami un an, sëriñ bi mooy mu ngi fa woon. Donc ñu ziaraat bu baax sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Waaw, Yàlla sàmm ko bu baax, bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Ah, di ko ziar, di wax ni daal kontaan nañ ci moom bu baax a baax ci démb ci jotaay bi. Wax ni nag teewal nañ leen fa.
Waaw.
Def nañ fa ay ñaan yu am solo.
Yëg nañu ñaan yi sax nag. Saa su ñaanee rek ñu sentir ko.
Ñaanal ñëpp nag.
Kilifa gi surtout waxtaan wu am solo bi mu fa amal aussi. Je pense que mat nañu dem gëstuwaat, gën ko teewlu.
Waaw.
Ndax ay njëriñ kese la.
Waaw, ci wàllu intelligence artificielle. Ah, waxaale ci intelligence sensorielle bi nga xam te ne dafa feeñ ci jamono. Mu ne nag donte am na solo, waaye ci utilisation bi dem na ba yéem jamono, ba ñu am ci njàqare ci ni bu ñu taxawul dëgg ci anam gi ñu ko war a utiliser, mën na yéeme. Joxe ci nag ay exemple, waaye jeexalee wala boog tàmbalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam te ni daanaka mooy lépp. Waaw, ñëw ci moom ndeysaan ci calomnie, ñu bëgg a yàq deram, jaareel ci jàq l'islam. Ah, ci des fois ni ñuy rapporter histoire te fekk na demewul noonu. Yooyu yëpp démb la démonté, indi ci ay leeral yu am solo. Donc ñu koy gërëm di ko sant bu baax. Moom daal jotaayam daara la.
Waaw.
Saa yi ñooy jël yóbbu, moo tax ñu ngi koy ziaraat beneen yoon, di kontaan bu baax jotaay bi, di wax ni ñaanal nañu réew mi yëpp.
Waaw.
Waaw, macha Allah, te am nañu yaakaar ni Yàlla dina nangu ñaan yi, incha Allah.
Mu ngoog.
Jërëjëf.
Mu ngoog, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wax jóoba jubba. Alors aujourd'hui, comme niñ koy defee rek tous les soirs, dinañu amal ay waxtaan yu ama am solo ah.